Salaamaaleykum sama gars yi. Man ñi xamante ni ñooy classe imam yi di défendre Wally Seck, ñoom laay waxal nag, muy góor bi ak jigéen bi, xale ak mag, ñëpp laa yemale. Xanaa xamu ni imam yi valeur bu am ci Sénégal, Wally Seck amu ko. Tey jii nii, ah, soo deewoon nga ñëw bu la armée la, imam yi ñoo taxaw julli la wala muy sëriñ. Tey jii boo amee doom, imam bi moo ñëw taxaw ngénte ko. Tey jii nii boo bëggoon takk soxna, nga dem ci jàkka ja, imaam yi ñoo koy may. Man na ngeen respecté imaam yi. Wally Seck lu mu la mënti defal, bu la ko joxee tey, suba boo ko lekkee mu jeex, ndax àdduna du dara. Na nga xam li ngeen di wax nag, soo leen di défendre nit ki, na ngeen ko défendre ci dëkk. Wally Seck kenn waxu góor jigéen, mais day défendre Wally Seck, day may góor jigéen yi doole. Neen ragaluñ loolu. Su neexee ngeen saa, mais imaam yi na ngeen leen bàyyi. Imaam yi ne man de moom jaral na ma jóge Fuuta, mi yaha haa Dakar pour imam o, so mi yaha no wari yaade plainte makko, mi yaade makko.